Jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesre. Fatima Kane lay wuyoo ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba bu Pastef. Dañ leen a jàpp. Jàpp gi nag, li motif bi, nee nañu dañoo bokkoon ci ñi posté loolu yi nga xam ne mbind mi feeñ doon wane jagadi yaramu Ousmane Sonko. Bi mu amee nag, moom mii tubaab bu xonq bii nee na moom moo ko posté, mooma. Képp ku ko posté ci moom nga ko jëlee, waaye mooma. Ñaar ñi nag téye nañ leen à cause de lettre boobu nga xam dañ ko posté te mu doon wane jagadi yaramu Ousmane Sonko.
Waaw, loolu de xaj na ñoom, man damaa yaakaar ne téyewuñ leen loolu, xaj na nit ñee wax rek, mais yoon moom sooy bu ñëpp la fi nekkal. Bu dee politique, politique la, mais yoon yoon la fi nekkal. Ñii.
Léegi tax nga jàpp ne téyewuñ
Non, dañ leen a téyewul loolu, ndax bu fekkoon loolu lañ leen téye.
Moo dina la wan mbind mi.
Bu doon loolu lañ leen téye, Sénégal gépp la ñuy téye.
Lu tax?
Amul benn Sénégal bu ko yorul ci sa téléphone, amul.
Yor bokkul ak fuite.
Man Nga ni?
Yow ñu ko posté ca phase Yow.
Man la amul benn groupe WhatsApp yi kay moo raw.
Waaw, groupe WhatsApp bokkul ak lu ñu posté, Assane.
Ma ni sooy bu dañuy wax rek, gars yi dañuy gis ñu jàpp nit ñuy profité naan lii lañ ko jàppe, lii lañ ko jàppe. Jàpp wuñ leen lool, nañ teey ba xam liñ leen jàppe. Yoon liggéeyam lay def. Yoon nekk fi jaay kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Daal.
Ma dama xam man lu yanu maanaa laa te xam ne yoon duñ jaay doole, duñ def loo xam ne waruñu koo def sooy bu, ndax xam nañ ne ñoom ñoo bind seen i yëf, ñoom ñoo yóbbu seen i yëf, seen i yëf génn nañ. Buñ doon jàpp ña ko bind, ñoom la ñuy jàpp. Buñ doon corriger ña ko bind wala ku ko doon yóbbu, ñooñu lañuy jàpp. Mais duñ xool jàmbur ba gis daani ah lii doy na waar de, am xoolal lii doy na waar, am xool leen ñu dem jàpp leen, duñ ko def. Kon nañ xaar ba xam ñi lan lañ leen jàppee, mais jàpp wuñ leen loolu. Yoon ñëpp la fi nekk son yi. Waaw, joxe hélas.
Ah, yoon mu xanaa tey nga nangu mu nekkal fi ñëpp.
Yoon ñëpp la fi nekk, jàpp wuñ leen loolu. Waaw, yoon daa cuune noonu son yi. Joxe hélas, nañ bàyyi yoon yi ñuy tuumaal.
Assane tey yaru na yoon de, yow yaaru toog fii waa wuy ma.
Nañ bàyyi yoon yi ñuy tuumaal, yoon jàpp wuñ leen loolu. Joxe hélas.
Journal bàyyi nii, defal ndànk. Division de fausses nouvelles de données sanitaires la ñu wax de Sonko, mi ngi nii, xoolal ci kaw.
Données yi Sonko, man am naa carte d'identité Sonko, xam naa
waa diglu, waa diglu ma, xaaral rek, waa diglu ma rek, xoolal ci kaw journal bi dafa bind division des données sanitaires de Sonko. Léegi Branco mi nee na moom moo ko génne, mais ñaar ñi ñu jàpp dañ ko posté. Wala xaaral, man dama lay wax rek li journal, man xam nga man néew ma la lii lañ def. Man damay xool journal yi ñëw ni la Assane ñii lii la ñu wax. Léegi yow comme nee nga nag loolu moom yoon cuuneewul noonu, jàppee wuñu leen loolu. Xanaa yow am nga as lëf lu ñu leen jàppee?
As lëf lu ñu leen jàppee. Sonko dañoo jël carte d'identité am tegal ñu ko, ndeyam ak baayam nekk ci. Ñu jël passeport am tegal ñu, ndeyam ak baayam nekk ci. Ñu jël ba si léppam, ñu jël ko tegal ñu. Tegal ñu fetalam, tegal ñu monam, tegal ñu léppam, ni leen Sonko vie privée am yépp a ngi nii, xool leen. Ñu xool partagé ba doyal, kenn waxuñu dara. Kon nag ab texte Sonko dafa xaw a feebar, nit partagé ko, ñu ni loolu lañ ko jàppee, loolu mun ma koo gëm te nekkul. Nañ xaar ba xam lan lañ leen jàppee, mais du lii.
Du lii.
Waaw, buñ tuumaal yoon, yoon liggéeyam lay def te da koy teg ci yoon.
Assane tey ji yanu na yoon nag.
Damaa wax dëgg, yoon yi nekk fi di leen tuumaal nañ ko ba. Yoon cuune nit ñi naan ay liñ texte bi lañ leen jàppee, texte bi dañ see ñemee jàpp nit.
Alaaji, nee nañu de lii lañ leen teewee démb ba léegi ña nga ca ndaw si la ñu wax ni am na sax ñu wax ci ab ay audio gi texte ni ndaw si bi ñu koy jël dañ ko fekk ak doom, am na ñu wax loolu, waaye daal bokk na ci ñuy jàpp ngir dañoo posté texte boobu le.
Waaw, Juan de li mu def mooy comme que dañuy enquête di laaj fu mu jaar, mu ne man a.
Waaw.
Wolof de nee na maa ngi kuy nëbb du ko wax. Kon donc Juan ba jigéen daf ma wax lu reeru tey ne ma comme que Juan mi ngi ci contrôle judiciaire te def na naka su noonu, moom war nañ koo jëli.
Daa wax dëgg de.
Donc comme que Juan moom mi ngi ci contrôle judiciaire te nee na yëf yi mën a avoué na ko, kon donc soxlaa tout enquête bi di dem. Enquête bi dañ doon wër kan moo ko fuiteel, nee na mooma. Loolu kañ leer na, avoué na. Kon kañ enquête bi wax dëgg fa Yàlla.
Mais kane France lu mu mën a jotee ci.
Waaw, mais nee na moom moo ko fuiteel kañ. Léegi kañ moom mi nga xam ne mi ngi ci contrôle judiciaire ba noppi fuiteel ko.
Ñu jëli ko.
Kañ yomb na léegi pour nga lijjanti ko.
Nu ñuy def jëli ko?
Ah, mi ngi contrôle judiciaire de.
Yow mas ngaa gis ku nekk contrôle judiciaire ñu génne la réew mi? Ñu génne territoire.
Mais mbir yi moom xam nga paren saay loo mës a gis rek ngay gis. Xam nga ñun moom réew mi moom léegi ñun moom wax dëgg fa Yàlla jinne bu wàccoon di ñu jommali dootuñu jommi parce que jinne ji bu nee ñu yaa ñu ne ko yaa, parce que xam nañ li man yëpp. Maanaam fi mu toll nii ñun moom tàggat nañ ñu ba lépp loo xamante ne bi mësuñu ko gis léegi loolu ngay gis.
Rek garaaw.
Yaa ngi jóge ci loo xam ne nee nga mësuñu, Alioune Tine mësu koo gis, léegi gis na ko. Nga ñëwaat fii ci ku ñu def contrôle judiciaire luñ mës a gis, gis nañ ko mu génn réew.
Ba pare dugg génn ba pare
Donc maanaam réew lañ moo nekk moo xam ne réew bu exceptionnel lañ, maanaam luñ mës a gis rek Moom la ñuy gis.
la ñuy gis. Waaw.
Waaw, kooku kon léegi nag nee na jommite mooy gis loo mës ta gis. Boo ko defee jommi nga wala déedéet. Donc nag boo gisee loo mës a gis jommi nga. Donc ñun fi mu toll nii ci jomet lañ dëkk.
Waaw, dëgg la de.
Ah.
Waaw, jomet yoo turam.
Donc wuyoo na turam.
Itamit ñaari Rëbës koo gis mu dugg fa bu génne du génne wala
Donc en tout cas li am solo daal, man jàpp naa ni enquête bi, comme que xawaan moom nee na kii, kon defe naa ni ñoom Amadou Ba ak ñëpp war nañ leen a ba te xam ni mbir mi kon du ñoom. Nee na ku ko jël ci moom nga ko jël.
Mais bu ñu leen bàyyee, est-ce que lu ñu war a génne la?
Ah waa, xam nga man damay wax ni xam nga mbirum santé doomu aadama, loolu moom dafa war a yem rek ci li nga xamante ni bii mooy docteur baak et cetera. Parce que nit ku nekk yaa ngi doxaale yoo xamante ni peut-être dem nga ci docteur mu wax la, bëggoo sax kenn yëg ko. Léeg-léeg sax am na ñoo xam ni ñi leen gën a jege, seeni yaay ak seen jabar ak et cetera ak seeni mag, du ñu yëg sax li nga xam ni moo leen di dal.
Dëgg la.
Moo tax Sénégal ñu bari ñi ngi génn àddina, ñu naan dara dalu ko woon, fekk mi ngi doon doxaale loo xam ne bi kenn mënu laa wax nu mu demee. Donc mbirum wér-gi-yaramu doomu aadama waruñu koo jël di ko def bàcc ci mbedd mi.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Mais nag xam nga li doy waar mooy kan moo ne ko bàcc ci mbedd mi. Foofu la problème, xam nga loolu la ñuy wër.
Loolu laa la bëggoon laaj. Dañ koo bind.
Waaw.
Mu waroon
Xam nga ñii man ñii amuñu accès boo xamante ni bi ñu mën nañu tëb ne ko bàcc ci mbedd bi quoi.
Loolu ma jaaxal.
Am na fu mbir mi fuité, fan la fuité?
Ku ko joxe.
Waaw, fan la? Donc léegi ñoom comme que xawaan moom kii la te ñii nee na xawaan moom nee na moom ñi ngi ko jëlee ci moom. Léegi pour ñu mën a gën a gaaw enquête bi, nañ woo xawaan ne ko yow foo ko jëlee? Ah, ne ko yow foo jëlee mbir mi?
Waaw, parce que
Parce que xawaan moom comme ma nga bitim réew te jot na ko, léegi fan la ko jëlee?
Léegi yow boo bindoon lettre.
Waaw.
Mu jëm ci Assane.
Waaw.
Ma jot ci lettre bi, leen rek ka mën a xew.
Waaw.
Mooy yéen ñaar ñi, ku jox lettre bi Assane.
Waaw.
Ku jox lettre bi son.
Ah, doy na waar.
Loolu rek mën na yaa ko bind kii ci kii la jëmoon.
Waaw.
Man ma am ko.
En tout cas doy na waar.
Waaw.
En tout cas daal wax dëgg fa Yàlla. Ak tamit xam nga pareen saay lan lañ jublu keroog, dégg naa kii wax ci wax bu am solo si Siré wax na benn wax boo xam ne mu ne Sonko bi ko gars yi Sonko yi ci justice mënuñu ko kii, est-ce que léegi nag dañu bëgg a attaquer ci wàllu wér-gi-yaram pour ne mënta doon candidat ndax wérut wala lii ak lii, est-ce que du foofu lañ bëgg a dem? Comprendre xam nga loolu buntu la bu mu ubbi boo xamante ni bi jar na def ab taxaw seetlu. Waaw.
Ñu ne wér du yóbbu ko.
Non, parce que léegi bu ñu nee bon wérut dootul mën a doon candidat. Xam nga fekk nit ñaa ngi daw fii ci wàllu justice, defe ne ci justice lañ jëm, gars yi dévier wutali wér-gu-yaram.
Waaw, nag waxtu moom
Xëy na noonu waa, mais nag ginnaaw lépp gagné na justice.
Sa waay daal day xëy di wax wax di waxtu rek.
waaye dafa wéradi ah.
Ñu ni sa waay daal day xëy di waxtu rek.
Waaw Day xam nga dafa wéradi comme que Macha Allah.
Sa waay fii lay xëy naan APR laa bokk, man maa makee sama candidat.
Ko comprendre xam nga parce que ñoom ñoo ñuy wax li Sonko di wax. Ñoo ñëw ne ñu nee na ñu dem si bi xotaan ñu xëy ñu ne waaw nee na day waxtu day def nii day def nii. Yooyu yëpp ñu di ñu wax.
D'accord.
Fi mu toll nii ci loxo gars yi la ne lépp luñ ci xam. Lu ñuy dégg la rek luy jóge ci ñoom wala ci avocat yi.
D'accord.
Voilà.